Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوا من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون.
Sama gars yi, maa ngi leen di ziar. Papito Kara la. Donc dafa am benn expérience boo xam ne dama ko dund jël, bëggoon ko partage ak yéen. Duma rapport nag, mais bëgg naa ko partage ak yéen. Patriote laa buy wax dëgg, di dox tamit ci dëgg, di teewal sama askan. Ñu ci bëri dëgg lañu bëgg. Kenn mënul nettali sa gént, nettali sa géntu moroom, mais mun nga jottali sa kàddu, jottali sa kàddu moroom. Alxamis 28 juillet laa def revue affaire de fën. Ndekete yoo am nañu siisu créé dossier jiñ ma fen. Benn femme moo ma woo na ma: "Papi, ci lan nga ne? Naka job bi baa mi ngi cool? Vraiment temps yaa fi ne." Sama tur mooy Khadija, New York laa jóge, indi produit anti xeesal, bëggoon pip nu muy demee. Ñu joxante rendez-vous playa ngir mën a dóor contrat yi. Ndekete yoo jot na ndigal ngir ma dem dóori ceebu jagaa bi. La ma dund fa tribunal, def naa fay retour de parquet central ba plateau, ñu far ma dóor mandat de dépôt. Mën a cëpp biir 100 mètres, garde bi futti ma yaramu nen. Ma sol sama yére, foog ne jeex na rek, mu wat ma nel. Ma rentré chambre 13, seen gaa yépp ci dàmbaloo yi. Ma xam ne jihaad bi door na, kon faaw ma doon ci champion yi. Benn fan rek laa fa def, ma xëy ñu miita ma 46 bro bu kul moom moo fa jaar, kooku mooy sama grand Nasir. Ma def fa une semaine, Ousmane Diagne ñëw fekk si ma, nañoo bokk benn kaanoo, seen dóor yi yem na ma. Chambre bi nag dangay waaru, am na ay fake amikanaare, mais am nañu cool comme Jean Paul Ibrahima Badiane Adja Rama. Sa moroomu doom moo lay fonto, nga dóor, ñu fëgg porte, garde bi ñëw laajta lan la, nga sikki sàkk, ñu yóbbu poste. Ngeen dem tàmbalee layoo, mun nga am dëgg te doo si génn, ñu boole dóor wala ñu braqué ba une semaine nga soog a génn. Heure añ ñu seddal wankaar yi, maanaam kopp ceeb lu mu ndaw ndaw moom ngay dóor, même bu dee danga ko xeeb. Ndekk beeg añ bi li ñu rawante matul waxtu. Fi ngay toog di añ, ñu indi reer, li jar na ñaxtu. Heure julli ñëppay pare, waxtu wi moom kenn du ko faat. Ñu miit ak télé bi, bilaal bi noddu, doo dégg kenn ku yëkkati baat. Après timis boo cee bi woote, gaa yi commencé bind bon yi, ñi bind café, ñi bind meew, ñi leboon bindu fa Yàlla boor yi. 23 heures ñu tàppe tëdd, waa rang-rang di jël matelas yi, ñi am place te di jaaxaan, ñi ci des moom dañuy paqueté wu. Diggante boobu comme xare Badar, faaw nga doon góor pour mën ko dékku. Lu ne ngay daj ci xeeti coono, fa ngay xamee dëgg yaa ngi ci natt. Da ngeen gëm yéen droit de l'homme, ok, man mënuma ko gëm. Ñu koy wax sax gëmuñu lenn, ci seen làmmiñ rek la yem. Fajar teer, garde yi yee la, yàq say nelaw ndax appel nga na bëre profito génn taxaw tuuti, ñu ne la wàccal. Léeg-léeg ñu woo sa tur, doo ko dégg sax ndax coona, ñu ne la xee taxawal ne sotti la ndox, yokku la coono. Nattu ci biir nattu weesuwul jelman bu feebar. Gis nga 100 mètres boo fa tawatee, boo amul sens doo dellu seen kër. Man léeg-léeg nga tawat dem infirmerie, ñu jox la ñaari doom, lu la mën a dal moom ngay naan, même bu dee dangaa yoom. Yéen juge yéen lay waxal, seen MD yi dee leen ko xool te xam na fii loo fi mën a signé di nga ko signé fële, bàyyi ci xel. Yenn fee lu muy wuti croc wala ñu yàgg fa da leen di neex flagrant, nga jël wiir ak croc, ñu far ko tëdd ba pen ba jeex. Jelman ragalul kaso de, croc yu yàgg yee dul dëgg, luñ mën a def atte leen gaaw, même bu dee dëgg dinañ ko tëdd. Léeg-léeg tàngaay bi tar, jelmaan yépp ñaq bay siit, danga leen di xool sa xol di jeex, ana dund jël lu ko gën a tiis. Léeg-léeg robinet yi tëj ba 3 fan doo am ndox, doo tala sangu, waxuma la naan, nga foog na lool kenn du ko wax. Chambre 9 moom wala 10, la fa xew doy na ma tiis. Dem naa sib naa naka waar, ña fa des ñëpp a ngi ci tiis. Rëbës rek ngay gis correctionnel bu tëdd 5 ans, déggoo parquet bay xalaat enquête, rax ci dolli di dundee jagaa. Li ma gën a metti, jouru màggal, ceebu ceccax lañ ma jox, ma ubbi na lii lu mu doon, ma liy ceeb laam wala cox. Donc voilà gars yi, lii dama ko def juste rek pour ñu gën a bàyyi xel jelmaan yi, rawatina les détenus politiques. Defuñu dara.
Yoon mënul ñàkk ci réew, mais bu ñuy jàpp ñu sàcc sàcc, bu ñuy jàpp ñu jàpp sàcc yi ak trafiquant de faux billets yi, comprendre nga, ñu bàyyi làq doom dóor doom. Loolu doxalul am réew. Am réew ay àqi doomu aadama yu réew mi gàddu rek dina téye am réew. Maanaam dajale ay àq cim réew, di lekk riba ak di jàpp ñoo xam ne ay góor lañ, defuñ dara, nga leen di toroxal, loolu mun na téye am réew ba fi mu waroon a àgg du fa àgg. Nañu libérer les détenus politiques. Rëbës ñi nga xam ne dañ leen a jàpp flagrant délit ñu def, nañ leen àtte. Da ngay gis ku correctionnel boo xam ne day def 4 ans, 3 ans ci kaso bi, àttee guñ ko. Loolu pour lan? Lan ngay enquête ci 4 ans, 5 ans? Bu fekkee dafa am dossier bi dañ see laaj ay enquête 4 ans, 5 ans, lan? Ah, mais lii dafa doy waar, dafa metti. Donc nañ leen dimbali ngir Yàlla wa rasulihi, ñu àtte ñi def, ñi deful ñu baleen. Di nag dama ne woon naa ko jàllale, ba defee ngeen jàngee si yéen tamit, jox ngeen joxe seen xalaat aussi si commentaire yi.